Ay ca mbokk yi, yeewu leen ak jàmm. Xibaar yi daañu ko fas yéene dooreeg laam fële ca Mariste. Coow nag daa dee fam diggante yaa ma violé, violé woo ma, danga tante violé ma, ba mbir ma nag daa dee mujj ca loxol yoon. Ñu nee na yëf yi nan la demee? Waa ji daal benn mécanicien la, mu ngi toll ci 18 at, 18 ans képp la bee seen daa dee am, nekk apprenti mécanicien domicilié foofee ca Mariste, maanaam nag foofee la bàyyeekoo. Nga ne nag moom moomee moo taxaw ca kanam la tribunal d'instance bu Dakar, ñu koy toppee détournement de mineur, ndax daal nee nañ daal dafa tenté woon violé benn élève bu nga xamante ne si ni nag foofee ca CEM Mariste lay jàngee. Kooke it nekk xale. Nee nañ daal parquet ba sax nag 2 ati kaso la ni nañu ko daan, 3 weer yu nga xamante ne si daf koy daal di tëdd, waaye daal verdict ba ñu nga koy xaarandi ni ki 23 juin bi la ñu dëgmal. Xale ba daal moo doon expliqué, moom élève woowee nga xamante ne si ni nag góor la, te it mu ngay jàngee foofee nga xamante ne si ni nag mooy ca collège boobee di CEM Mariste. Nee na nag moom moomee daal daf ko demandé ne ko na wàccee li nga xamante ne si nag mooy pantalon am. Dama leen di ñëwal sax nag ca coow la la ko wund exactement. Moom beeseen moom mais da doon ñëw ca l'école ba nga xamante ne si foofu la xale bi di jàngee, ñuy faral di football foofee. Naka noonee nag ñu commencé xaritoo, ba ñu xaritoowee nag, naam xale la, ñu commencé di xaritoo ba nee na confiance daal di dox seenu diggante. Ba tey xale baay nettali mbir ma ca tribunal ba. Nee na daal ba mu demee nag ba xaritoo ga daal di am confiance am dox seenu diggante, ñu sekk jàmm ak salaam. Mécanicien bi ne ko ñu dem suñu kër. Nee na ñu dem seen kër, mu xamanteeg waa kër ga, nekk ci jàmm, nekk ci salaam. Ñu daal di toog ba mu neex ko, mu jug ne day ñibbi, ñu ñibbi. Nee na daal ba bés bi di am it, bés gum jëye ji ñuy wax sax nag naan am naam amul di ko laam-laamee. Nee na nag dafa daal di jékki-jékki rek nag daal di dem fa nga xamante ne si ni nag mooy kër waa ji, ndax waa ji moo ko joxub chargeur ne ko yóbbul ma ko suñu kër. Nee na nag ci ab bâtiment bu nga xamante ne si daal en construction la nekk, moom la ki nga xamante ne si mooy BSN di dund ak ay famille wam. Nee na nag ba mu demee ba foofee sax nag mu fekk buntu bi tëju. Nee na mu ne ko awal ci palanteer ba. Loolee la expliqué xale bi ba tey. Nee na daal bi ma ci palanteer bi, moom moomee mécanicien bi fekk ko ca biir, commencé ne ko yee simil sa tubay, commencé di ko xool. Nee na daal bi mu ko waxee loolu mu tiit, bi mu tiitee mu tëbaat ca palanteer ba mu jàlloon, daal dee daw. Bi mu dawee nag xel mi dalu lu mu daal dee dem ba ca seenu école, daal dee koy boole ka nga xamante ne si ne nag mooy principal collège bi. Nee na nag principal collège bi moo ko jël yóbbu ko ba ca brigade bu gendarmerie bu Hann Mariste, daal dee koy boole. Bi mu boole nag ba ñu def li nga xamante ne si mooy plainte, ca la ñu daal dee jàpp ki nga xamante ne si mooy mécanicien bi. Moom moomee nag avocat am la mu wax sax, nee na nag kii daal dafa agir ak imprudence rek, waaye dara perversité nekkul ca la nga xamante ne si ni nag mooy geste yam mu def. Ma ni ko ci foofee daal ca baar ba bee seen weddi nag tuuma ba mu set, ne amul woon benn intention bu ñaaw, damaa dem di ko seet ne ko sama bal jox ma ko. Nee na daal mu bañ, ma ne ko nag nañ dem suñu kër ngir ma vérifier ndax yow mii jaayoo bal ba. Nee na bañ demee seenu kër daal ñu toog ca cour ba ba mu neex ko, mu ne ko dinaa la dóor soo ma joxul li nga xamante ne si mooy ballon bi. Moom daal loolee la wax, waaye xale ba daal beneen version des faits la daal dee joxe, ne daal chargeur la ni ko yóbbul ma. Ba mu demee mu ni ko nag simil sa tuba ya, mu tiit tëb ca palanteer ba daal dee ñoqali daw. Ba mu dawee ba ca ka nga xam ne mooy principal ba, kookee moo daal dee porter plainte. Fi mu ne nii daal mu mel ni tuuma daal kenn xamagul daal lu yëf yi nag daal dee demee, waaye procureur ba daal nee na daal cohérence amul ci li nga xamante ne si ni nag mooy témoignage ki nga xamante ne si ni nag mooy mécanicien bi. Ba tax na nag fi mu toll nii daal nee na nag cohérence it nemmeeku nañu ko ci li nga xamante ne si ni nag mooy plaignant bi la mu daal di wax, di xale bi nga xamante ne si nee na dañ ko bëggoon a nag daal di violer. Lu ci mënti am rek, ñoom ñoo ñëwee nag seen coow mu nga ca loxol yoon, daañu leen fas yéene nag atte. Am nañ nag ñu daal di diviser wu, ñii nag daal di jaar na lee daal ne nag kii daal dafa imprudent rek, waaye perversité amul ci li mu def. Waaye ñeneen ña nag nee nañ daal kii bu ay pexem juboon mu nga noonu daal. Lu ci mënti am rek daañu ca xam dara balaa yàgg dara. Ca mbokk yi, ba tey cay xibaar fële ca Niger, 34 soldats, muy nag 34 soldats yu nga xamante ne si ni nag rey nañu leen ca ab attaque bu nga xam ne am na foofee ca boori frontière bu Mali. Waaw, 34 soldats nigérians rayu nañ leen foofee nga xamante ne si ni nag mooy ville bu ñu naan Bani Bangu, nekk nag ca l'ouest du Niger, nga xamante ne si ni nag boori Mali la. Nee nañ nag ñaari pays yi nga xamante ne si daal fi mu ne nii nag ay violence jihadiste moo leen sonal, muy Mali ak Niger. Ab attaque terroriste moo fa daal dee amoon ba loole yëpp nag daal dee fa am 34 morts, 14 blessés yu nga xamante ne si ni nag am nañu prise en charge. Waaye it nag nee nañu dizaine de terroristes yi jot nañu leen fa rey foofee nga xamante ne si ni nag mooy ci wàllum riposte, maanaam daal ca binnaaw nag ba ñuy daal dee fayu. Nee nañ nag dañoo mujjee sax woo ay renfort ak yu ni mel ngir daal ñu daal di ñëw jàppale leen, ndax daal attaque bi dafa mitti woon loolee. Loolee sax nag moo daal di Tax ba ñu limité li nga xamante ni si mooy dégâts yi, daal dee fay jot rey 10 ci ñu nga xamante ni si nag ay terroriste la ñu woon. Waaye nag ca ña nga xamante ni si ñoo doon riposte di armée bi, nee nañ nag 34 soldats rey nañu leen foofee nga xamante ni si nag moo nekk ca frontière Mali ak Niger. Coow loolee nag lu ci mënti am rek daañ ci ñëwaat. Laata lool ñu dem ba fële ca pencum ndawi réew ñi di l'Assemblée nationale. Thierno Bocoum nee na daal opacité la daal di gis ci li nga xamante ne si ne nag mooy l'Assemblée nationale boobee. Waaye daal muy jaajëfal Guy Marius Sagna. Moom Thierno Bocoum moomee sax, ma fàttali leen, mooy président du mouvement Agir les leaders. Moo ñëw nag ginnaaw ba nga xamante ne si nag jaar na fële ca pencum ndawi réew ña, muy dénoncer li nga xamante ne si ni nag mooy ñàkk transparence gi ñu nag daal dee nemmeeku ci wàllum nañuy yore la nga xamante ne si ni nag mooy institution interne ya, nañu koy saytoog nañu koy doxalee. Daal gis na ni daal mbir mi daal am bukki bi njur bi sàmba da caa am, maanaam daal door doom làquk doom. Ca déclaration ba daal fi mu ne nii nag nee na ki nga xamante ne si nag mooy président wala moom moo nekk premier président de la commission comptabilité et contrôle bu pencum ndawi réew ñu bu nga xamante ne si ni nag am na fituk taxaw daal di laaj ay compte, kookee di président de l'Assemblée nationale di président El Malick Ndiaye. Nee na fi mu ne nii daal dañoo soxla ko transparence ak lu ni mel. Waaye daal moom moomee muy jaajëfal kii di Guy Marius Sagna, ndax daal nee na député boobee nga xamante ne si daal prise de position bu ci nekk bu muy jël rek askanuk Sénégal moo koy daal di yitteel, moo koy daal di ñor ba tax mu koy daal di jël. Maanaam daal moom moomee amul dara ci li nga xamante ne si daf koy parloo ak doomi aadama yi wala ak waa Pastef. Déedéet, dafay jël li nga xamante ne si mooy ay position yoo xamante ne si ni nag dafay daal di feggoo ak li nga xamante ne si ni nag mooy intérêt askanu ko suñu gaala. Loolee it daañ ci ñëwaat ndax nag jeexagul. Waaye nag ñee benn dëkk ñaari gaar daal nee nañ nag ca kanamal tribunal bu Thiès ba niki tey wala niki démb ñu daal di nemmeeku li nga xamante ne si ni nag mooy tableau daal bu miti miti, élèves ya ne fay jooyoo ko yuuxu ndax daal nañu bàyyi ñi nga xamante ne si ni nag mooy seen camarade ya ñu fas yéene woon a déféré. Waaw, élèves ya nag nee nañu daal ba ñu xëyee fajar la ñu dem ca kanamal tribunal bu grande instance ba nekk foofee ca Thiès, daal di toog di jooy ngir daal di soutenir xale ya nga xamante ne si ne nag jàpp nañu leen fi seen morom yooyu ñu jàppoon sax nag la tax ñu daal di leen di jàpp. Nee nañ nag mbirim tricherie daal, tricherie électronique bu nga xamante ne si xale yi xewal nañu ko, di jël li nga xamante ne si mooy épreuve yi daal di fuité te kenn xamul nag fu ñu koy jëlee, ñu di ko passante ci li nga xamante ne si nag mooy réseau social boobee di WhatsApp, di ko passante, di wuti correction, di ko joxante. Te mbir mi nag ay épreuve composition la woon. Nee nañ daal nañu daal di clément, loolee la élèves yi di ñaan te naan nag dañoo juum, nañ leen dimbali. Ñu nemmeeku daal kanamal tribunal bu Thiès ni ki démb feesoon na dell, naaj bu tàng jër, waaye ñoom ñoo ñuy bougé wuñu. Ne nag dañuy soutenir daal ña nga xamante ne si ni nag mooy seeni ay nawle yooyu ñu jàpp foofee, ndax foofee du seen ko place. Loolee it coow loolee jeexagul, lu ci am daañ ci ñëwaat, ndax fi mu ne nii nag il faut ñoom ñooñu ñu daal di wax ana fan la ñu jëlee li nga xamante ne si nag mooy yooyee épreuve, ndax nag ku bokkul ci administration rek mëne su leen a jox li nga xamante ne si ni nag mooy yooyee épreuve. Waaye nag mbir daal di am ca la nga xamante ne si ni nag mooy càccum li nga xamante ne si ni nag mooy bois yi ci àll bi, maanaam daal li nga xamante ne si ni daal nemmeeku nañ ko ci wàllum dégradation des ressources naturelles. Nee nañ nag fële ca sud du pays, ca boori Médina Yoro Foulah, ca région bu Kolda, jàpp nañu fa nag ay nit. Nee nañ nag 10 individus jàpp nañ leen ñuy trafiqué li nga xamante ne si ni nag mooy bois bi, maanaam nag di dagg garab yi ba pare nag di ko trafiqué, te loolee dañu koy tere ci askan ak suñu gaal. Nee nañ nag ci ab opération bu ñu doon amal la ñu jàpp nag 10 nit, ñu daal di yor 250 bilons de bois yu nga xamante ne si ni nag yoon teg na ko loxo, waaye ay tronçonneuse yu nga xamante ne si ni nag moom la ñu utiliser pour daal di abattre yooyee garab illégalement. Yooyu it nemmeeku nañu ko fa, jàpp nañu ko, 10 nit jàpp nañ leen, parce que daal fi mu ne nii nag dañoo fas yéene daal di xeex li nga xamante ne si ni nag dégradation des ressources naturelles ak environnementales, te dañu ko fas yéene nag criminaliser. Nee nañu ba tey cay xibaar fële ci Yoff, ñu daal di fiy jàppit ñetti trafiquant de drogue yu nga xamante ne si ci diggante Arafat ak Xar Yàlla la ñu leen jàppee wàllum trafic de stupéfiants yi nga xamante ne si ni nag muy gën di joba jonge ci banlieue dakaroise bi. Nee nañ nag commissaire d'arrondissement bu Grand Yoff, ñoom ñoo daal di mëne ñaari opération yu nga xamante ne si ni nag yu am solo la. Yooyu nag mu daal di wundu jàpp gi ñu jàpp ñett nit yu nga xamante ne si trafic de chanvre indien, détention d'ecstasy ak li nga xamante ne si mooy association de malfaiteurs la ñu nag di amal. Nee nañ nag waa commissariat bu nga xamante ne si ni nag ñoo nekk foofee ca Grand Yoff, ab renseignement la ñu daal di jot. Ca renseignement boobee sax nag ci la ñu commencé def ay investigation ba daal di nag teg loxo wala ñu daal di suspecté ñaar ci ay nit ca benn koñ bu nekk foofee ca Arafat sax nag, ca benn ruelle la ñu daal def li nga xamante ne si mooy fuy, daal di fay teg loxo 17 cornet chanvre indien, 22 comprimés d'ecstasy yi nga xamante ne si nag dañu ko Dissimulé woon, maanaam nëbboon ko, làkk ko ci ab sachet bu nga xamante ne si sachet plastique la. Waaye jàpp nañ ca ñaari nit di leen toppee mbirim drogue, mbirim yàmba ak mbirim lëkkalooy defi ñaawteef. Ba tey sax nag cay xibaar fële ca Saint-Louis, poste finance ba nekk foofee, chef d'agence ba ñu daal di koy teg loxo. Moom daal luubal la daal di def koppari réew mi lu toll nag ci 17 millions, 17 millions la daal di luubal, dëpp kees la daal di def. Nee nañ nag foofee ca l'agence régionale bu poste finance bu Saint-Louis daal mbirim scandale financier daal di fay am. Chef ba nekkoon ca service intérim wala par intérim, ñu naan ko MN, moo daal di détourné lu toll ci 17 millions ci suñu ay koppar. Nee nañ nag fi ne nii nag fas yéene nañu ko déféré ca tribunal local bu grande instance ngir daal mu daal di génnee la nga xamante ne si ni nag moom la daal di gox, bu fekkee moom moo ko sax nag daal di gox. Waaye lu ci mënti am daal, audit la ñu doon def, maanaam nag ñëw di caytu li nga xamante ne si ni nag mooy ana koppar gi rek nan lay demee, ba daal di gis akub trou. Moom fi mu toll nii nag moom dafa mel ni sax nag ca procès verbal ba la ñu jot a xamal, nee na nag nangu na les faits, ndax nag avoué que nag daf ko daal di détourné. Waaye daal mënee su la wax fi mu toll nii nag fan la ko daal di dugal. Enquête ba mu ngay gën di wéyandi di dem, waaye lu ci mënti amit rek daañ ci ñëwaat. Dañu ko fas yéene déféré pour détournement de deniers publics, ndax ko mi réew la daal di yor. Braquage daal di am fële ca Foundiougne, ñeenti faux douanier ñu daal di leen cay teg loxo. Foundiougne la yëf yi nag daal di xewee. Nee nañ nag ay douanier yu nga xamante ne si ni nag ñu nga sol ay uniforme ba pare nag daal di yor ay badge officiel, ndeke yow ay faux lañu. Ñoom ñooñu nag la ñu daal di jàpp ñuy arnaqué li nga xamante ne si nag mooy wàllum commerce ci voie publique yi. Nañ daal ab enquête ginnaaw nag ba ñu ko daal di mënee ci la ñu leen jàpp nag, xam ne que ñoom ñi ay faux type lañu, duñu ay douanier. Fi mu toll nii nag escroquerie la ñu leen di toppee. Ginnaaw sax nag ba ñu demee def perquisition fa nga xamante ne si ni nag mooy seenu ko kër, fekk nañ li nga xamante ne si ni nag mooy ay effets yu bare bari yu nga xamante ne si ni nag ci wàllum administration douane, arme blanche, ay taser ak yu ni mel ñu daal di koy yor, ay cigarette ak lu ni mel. Ñoom ñooñu ñëpp xamuñu nag dañu ko daal di récupérer ci li nga xamante ne si ni nag mooy population bi ginnaaw ba ñuy def akub ronde ou déet. Lu ci mënti am rek, ñoom ñooñee daal jàpp nañu leen, fas yéene leen nag daal di toppee escroquerie ak faux et usage de faux. Ay ca mbokk yi, lii ma fi rusandoon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn daluk jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen nekk, bàyyi na ngi ci jàmm. Nu ngeen def naka suba si? Mu ngi noonu. Tey nag fait divers bi ma leen indil nekk benn fait divers bu xaw a doy waar, parce que mbirim belle famille la rek. Ba tey ma expliquer leen affaire yi nu mu demee. Mbirim belle famille bi daal, moom nag nee na belle famille dañ ko sonaloon daal. Rafet belle famille sonal ko, sonal ko ba benn jour muy tabaski bi passé, mu togg. Bi mu toggee, ku ne xam nga ni que da ngay baaxantal, nga yëkkati par exemple plat nga yóbbu ko, nga tibbal leen. Nee na muy rafetal, mu jël plat tibb yóbbu. Moom nag waxul en fait différence yi nga xamante ne si moo am ci moom ak belle famille nu mu demee exactement, genre fan la commencé daal, dañoo bëggul woon sëy bi wala daal lu ci am. Moom waxul loolu, mais daal nee na tabaski bi mu paasee, mu gis ni que mu yóbbu bool foofu noonu ba ca ëllëg sa am ci kenn ku nga xamante ne si nag tàntaay jëkkër ji moo ko jur, di ko yekk keteme. Ñu tase rek mu commencé di ko gaaruwaal, di ko yekk keteme. Nee na nag xol bi sës, bi mu sësee nag mu fayu, kooku song ko xeex, mu commencé di xeex ak moom rek, waa kër ga génn di ko sot. Vous avez compris? Waa kër ga génn di ko sot. Nee na nag moom fi mu toll nii dafa sonn. Biñ ko sotee nag, dóor ko ba gaañ ko ba mu sonn, mu mujjee dem hôpital. Bi mu demee hôpital nag, dafa mujjee faju ba pare dem nag seen kër. Seen waa kër nag ne ko doy na, yii nag boo ko noppiwaale mën nañ la caa rey, kon nag jugal nga dem nga porter plainte. Léegi nag nee na moom fi mu toll nii daal loolu la nekk nag di xool, mu ngi porter plainte am déet. Waaye lu ci mënti am, nee na moom dootul nangu ñu koy maltraité wala ñu koy def li yaa xayti. Gis nga, man li ma leen di wax mooy sëy du métit yi de, déedéet. Sëy violence bokku ci, sëy saaga bokku ci, sëy dóore bokku ci. Sëy en fait du ma ni bànneex la, nakar mën na cee am, mais man li ma jàpp ni moom la ñuy tuddee nakar ci sëy mooy nit tële nga di ko muñal. Yeneen comprendre? Nit feebar nga di ko muñal, nit sonn nga di ko muñal. Mais kanta ay dóor, ay saaga, ay yu kenn xamul, loolu man je pense pas que ni ci sëy la bokk. Sincèrement gisuma ko, sama alio soriwul, mais gisuma ko ci diine, gisuma ko ci l'islam.
Ñii ma dégg it ñuy wax ci diine ak l'islam te seen aliwoo sori, gisuma ñu wax loolu. Kon sama gars yi, nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax. Sëy du violence yi nii. Fi mu toll nii nag, Sénégal dañoo jàpp ne, dañoo dem ba jàpp ne que sëy moom bu violence yi amatul rek jeex na quoi. Voilà, yow mii tey nga dee, sa njaboot duñu barkel, patati patata. Njariñ loo fekkee. Nañu bàyyi naxante bi, ñu waxante dëgg gi nga xamante ne si moo am ci réew mi. Mu ngi noonu. Yéen jox leen ma seen xalaat ci commentaire, mbokk ne bu dee am ngeen expérience ak seen belle famille ci sëy yi wala ci dara, jox leen ma ko ci commentaire yi. Lu ngeen ci mën ci dund rek, ah, lu mu ci mën ci doon, belle famille yu baax, belle famille yu bon, bindal leen ma ko ci commentaire yi. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Karim Touré, yow maa ngi lay ziar de, yow moom borom baax nga, macha Allah. Sa commentaire jamais ma kii ko, te maa ngi lay gis aussi ngay commenter ci actualité fait divers bi. Ay ca aw ma sa fay, jaajëf Karim Touré. Serigne Ñang Baalo, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Assane, maa ngi lay ziar aussi, j'espère que yaa ngi ci jàmm. Saliou Silla Silla Ngaari, maa ngi lay ziar. Abdou Razak Seck, maa ngi lay ziar bu baax a baax, j'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Ousmane Seydi, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Mame Marie Faye, maa ngi lay ziar bu wér a wér, ba yaa ngi ci jàmm. Ah, Jean Laxat Diop, Laxat Diop, Saliou Silla, maa ngi leen di ziar. Dodo Gueye, ay ca Lolo Nene, maa ngi leen di ziar bu wér a wér. Ay ca dem leen ci actualité fait divers bi nag, ngeen commenter, ngeen aimer, ngeen partager te ngeen seetaan ko aussi tamit pour dooleel ñu ñun waa Sénégal Info. Ay ca maa ngi leen di ziar mbokk internet bu baax a baax, ba suba incha Allahu rabbi.